Asalaamaaleykum la mi fa ñoo ngi leen di nuyu, di leen béggaat bu baax a baax te di leen waxaat dal jàmm seen votre seen YouTube. Comme ni ngeen ko xamee, tey ba tey analyse bi si série Virginie. Gars yi, série Virginie dafa neex, mais gars yi, am na ñoo xam ne ba tey ñi ngi posé ndax saison 3 bi day am wala du am. Mais gars yi, saison 3 moom bu dee day am, bu dee ba nga see xam dara, ma ne la seetaan vidéo bi ba mu jeex jeex tàkk. Gars yi, tey analyse bi si Matar lay doon, si Matar kase kase, ndax Matar moom saison 3 bi su ñëwee, ndax moom dina mujjee nekk joueur wala Matar day dem a dem a dem ba bàyyi joueur bi continuer si jàng. Xam ngeen ni Matar moom instant bi mere na ay famem trop trop, ndaxte famem moom dañ koy forcer pour mu nekk joueur nii ak nii, te moom bëggul ay joueur nii. Moom daal su sañoon nee na day continuer jàng nii ak nii. Mais gars yi, ba ñu commencé analyse bi, maa ngi lay wax nga aimé vidéo bi, aimé vidéo bi, bu dee abonné ko tamit nga abonné. Kon gars yi, ñu commencé analyse bi mooy Matar. Xam ngeen ni Matar moom instant bi sonn na trop trop, mais ñan ñoo ko sonal? Muy ay famem. Mais ñan ñoo ko sonal? Muy papaam ak magam. Mais lan moo tax ñu sonal ko? Ndaxte ñoom dañ koy forcer pour mu jàng. Nee naan ko non non, parce que ñoom dañ koy forcer pour mu nekk joueur. Nee naan ko Matar bàyyi jàng mi, Matar du yow mii te ngaa nekk joueur, Matar jàppal ñu xamoo ñun ñi instant bi sonn nañ. Matar xanaa xamoo ni soo nekkee joueur am xaalis, ñun ñëpp ay génn si situation yi nekk nii ak nii. Mais Matar nee na leen man bëgguma nekk joueur, man daal su ma sañoon ngeen bàyyi ma mu continuer jàng. Man daal moom jàng bi gëm naa ni moom dinaa si tekki, waaye joueur bi soo ma forcé moom tamit man du ma si tekki. Wax naa ko ba sonn ba sonn, comme que sonal ngeen ma nag, man dinaa si dugg, comme que sonal ngeen ma pour jëfe seen ndigal. Mais nag ëllëg moom lu si mën a am, su ma si amul dara tamit, xam leen ni yéen a ma forcé woon, parce que soo ma bàyyi woon ma jàng, bu boobaa moom mën naa leen a assuré ni moom bu boobaa mën naa see tekki, te bu boobaa mën naa leen a jàppale. Waaye yéen da ngeen foog ni joueur bi kase kase moom mooy tax a tekki daal. Mais nag maa ngi siy dugg. Mais nag gars yi, foofu analyse bi ñu fay def mooy ndax saison 3 bi su ñëwee Matar dina dem a dem ba nekk joueur. Man moom gëwuma ko quoi. Man moom gëwuma ni Matar dina dem a dem ba nekk joueur boo xam ni ñëpp koy coow, ba nekk joueur boo xam ni dafa tekki quoi. Parce que Matar xamul dara si football. Matar moom loolu moom mën nañ kaa wax, Matar moom xam-xamam si football moom gars yi nañ ko wax te dee bëriwul quoi. Mais Matar non non gars yi, man Matar daf may gaañ. Matar moo xamul dara, même jàng bi sax gars yi Matar xamul fa dara. Matar su demee seen karaas mooy toog sa ginnaaw ak ponkal moomu noonu ñu ko nga xam ne ay bëre moo nekk si xel mi. Matar daal bàyyi su toogee ca ginnaaw karaas ba daal moom nit ñi suñuy jàng. Non, Matar daf maa jaaxal. Matar mënul football, mënta jàng. Mais nag xam naa moom moo tax famille forcé ko ne kii comme que jàng bi xamu si tous, kii nii dafa kon nii ak nii, nañ ko forcé si football bi, ndax football bi kat moom moo tane, ndax su si amee xaalis moom mën ñoo jàppale. Mais Matar man moom gëw ma ne saison 3 bi su ñëwee dina dem a dem dem ba nekk joueur boo xam ni ñëpp koy coow. Parce que soo xoolee moom football nii ak nii moom bëgg ko, parce que moom xam na ni football métti na méttiwul, mais xaw naa métti nag. Xam naa tamit coono boobu noonu moom bay daw quoi. Parce que Matar soo xoolee moom lan moo ko gënal jàngi wàcc daal di dem ko ñu bigi fowi nii ak nii, saa bu ñu amee fête ñu invité ko mu dem nii ak nii tooñanteeg ñëpp ay copain am nii ak nii daal di ñëwaat. Mais nag bu dee football ba affaire yooyu yëpp du fa am. Football moom xam ngeen ni gars yi dafa métti. Football moom daw ba ñàkk nii ak nii. Matar mën na am tamit coono boobu ba mbay daw, mais famem nee nañ ko ñun suñu sañoon moom jàng mi da nga koy bàyyi tey, ndaxte jàng mi instant bi benn avantage amal ko. Jàng bi instant bi xamoo si dara. Yow moom seen école xam naa ne moom yaay ki fa gën a bon quoi. Matar te nga ñoo jàppale te nga bàyyi jàng bi, te nga concentré wu si football bi. Mais football bi moom Matar bëgg ko. Affaire boobu nag gars yi moom mooy coow bi quoi. Mais gars yi, ñu bàyyi diggante boobu te dem si beneen diggante Biggi. Xam ngeen ni gars yi Biggi ak Matar moom ñoom ñoo bokk benn cas quoi. Biggi ak Matar ñoom ñaar seen cas benn la, parce que ñoom ñaar seen famille dañ leen di forcer si affaire yoo xam ne bëgguñu ko. Parce que suñu jëlee kaawu Biggi, parce que Biggi moom papa mi ngi koy forcer si ay combat pour mu nekk mbër boo xam ne ñëpp koy siiw nii ak nii. Mais Biggi moom bëggul affaire de mbër quoi, parce que Biggi moom lan la bëgg moom jàng. Non, affaire bu yéeme. Biggi ak Matar gars yi est-ce que du ñooyam ñoom ñaar, est-ce que xam na dara dara si jàng bi quoi. Xam naa nag moo tax seen parents yi di leen forcer quoi. Parce que Biggi soo ko xoolee moom ay bëre yi moom mën na ko torop, ay bëre yi moom am na si système bu yaatu yaatu torop torop. Xam naa moo tax nag papam di ko forcer, mais moom papam ni mu koy forcer pour mu nekk mbër, mais moom papam moom mi ngi koy forcer de, mais Biggi moom bëgg ko. Biggi nee na ko papa ngir Yàlla bàyyi ma ma ut sama bac, papa bàyyi ma ma ko nee sama jàng. Wax na ko ba sonn, papam ne ko ooy Biggi xalaatuma ko, bëre bi am na xaalis nii ak nii nii ak nii, ay waay kay jàppal ma, yow xam naa xamoon ni sama moo nekkoon mbër boo xam ni ñëpp Doon soow papam wax a wax a wax. Gars yi, xam ngeen ni ñuuxit moom dafa bëgg xaalis, ñuuxit dafa yéeme yéeme yéeme. Ñuuxit daal gars yi mi ngi noonu instant bi mi ngi forcé Biggi si affaire boo xam ne bëggu ko, te gars yi loolu noonu mën na kaa yàqal en avenir am quoi. Pour man sa doom bi soo koy forcé da ngay forcé si loo xam ne bëgg na ko, te man damaa foogoon ni papaam moo ko waroon a forcé pour mu jàng, mais nag papaam dafa tëb ne ko bàyyi jàng, ñëwal si ut xaalis bi nii ak nii. Mais gars yi, soo nekkee jeune moom gars yi war ngaa jàng ba am xam-xam, sooy bàyyi soog a bàyyi. Mais Biggi instant bi dama ko fenn, instant bi Biggi bac sax amagu ko gars yi. Kon gars yi, analyse baa ngi noonu te di kontaan si yéen. Mais gars yi, Virginie saison 3 bi nag ñun moom gëm nañ ni dina am quoi. Ñun moom gëm nañ ni saison 3 bi dina am. Waaw, Virginie moom am na partie yoo xam ne yu bëri bëri moom war naa continuer quoi, muy diggante Tos ak Kate, ñoom ñaar seen bëggee bu neex boobu, seen bëggee bu am xorom boobu, ak diggante Idi ak Virginie, ñoom ñaar tamit seen bëggee noonu la fa demee. Kon gars yi, analyse bi ak noonu ba beneen yoon, jaa ngeen jëf.